Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udhu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Ñoo ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Sant Yàlla googu noonu ñi bind ci yu bari, nee na ñeenti xaaji cant la ñuy faral di wax. Ni ñeenti xaaji cant yooyu daanaka boo ko xoolee isaara la ci Alquran al Karim, ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci biir Alquran al Karim wàcc na ci ñeenti saar yoo xam ne bépp saar bu ci nekk ci alhamdulillahi la commencé, muy sóoratul An'am ak sóoratul Fatir ak sóoratul Asbab ak sóoratu Fatiha. Yooyu benn bu ci nekk alhamdulillahi la commencé. Comme Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nag mooy sant boppam naan alhamdulillahi. Kon rawatina jaam boo xam ne ma ngay taxaw ci kanamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala pour fas yéene sant boromam. Alhamdu allazi, borom ba nga xam ne xalaqa, moo bind, amul kenn ku bind ku dul sunu Borom subhanahu wa taala. Suñu jamono léegi nag boo xoolee ñu ci bëri, am na ci ñoo xam ne dañuy jéem a wërsëgale naan nit mooy wërsëgale nit, waaye demewul noonu. Fekk na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo binde, moom mooy joxe wërsëg. Alla si mooy ki nga xam ne xalaqa, moo bind xalaa'iq, mbindeef yépp, mbindeef yépp sunu Borom subhanahu wa taala moo leen bind. Wa rasaqahu, moo leen wërsëgale, min xazainihi, ci ndàmbam yi, maanaam ci magasin yi. Magasin sunu Borom yi nag am na ci yenn téere yu indi nee nañ 100 magasin la. Benn magasin bi ci la ubbi, xaaj ca, xaaj ko ci digg ba, xaaj boobu mu xaajaat ko ñetti xaaj. Xaaj boobee, benn xaaj boobee ca la lépp, bépp xalaayix, bépp bindeef buy dund ci loolu ngay dund. Kon nga xam ne yërmande sunu Borom subhanahu wa taala wasia, ndax nee na wa rahmati wasia kulli shay'in, lépp loo xamante ne am na ci àddina rek sama yërmande moo ko lal, moo ko jiitu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon nga xam ne magasin yooyu amul lenn loo xam ne mi ngi ci ronam lu dul sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi koy farel di ko jox doomu aadama yi. Wa amina, danaa gëm bihi, ci moom subhanahu wa taala. Kon wa nu'minu, ñun ñëpp dañoo war a gëm Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Wala akfuru, te duñ ko weddi. Wa aada, danañ noonu man kafaroo, képp ku ko weddi. Képp koo xam ne weddi nga suñu Borom subhanahu wa taala, képp ku dib jullit war naa taxaw weddi la ni nga weddee suñu Borom wala nu ko ëpp. Ndax bu ngeen seetloo jamono yële, am na ci tubaab yi ku bindoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu dessiné woon ko. Am na ci mag ñu baax ñoo xam ne ñi ngi fii ci Sénégal, ñoo ko def radd. Loolu ñuy wax fayu, li ñuy wax itam delloo, moom ñoo ko def ba nga xam ne tabaarakallaahu xoolum jullit yépp ñu ci bari bokk sedd na ci. Wa ashhadu, danaa seede, an laa ilaha, amul benn buur, illallah, bu dul Yàlla. Kon ñun ñëpp, man bu ma seedee, keneen ku mu mën a doon dafa war a seede ci ab jullit. Nashhadu, ñun ñëpp danañu seede, an laa ilaha, amul benn buur, illallah, bu dul Yàlla. Waaye nag booy seede ne Yàlla moom dong moo fi nekk, wahdahu, moom rekk ngay farale cant ga, laa sharika lahu, doo ko bokkaale kenn. Wa anna Muhammadan, te naka mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gëm ne abduhu, ab jaamam la, wa rasuluhu, yonentaam la itam nag. Wa arsalahu, yónni na ko, bil huda, ci njub. Ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na ko yonente bi: yow dama laa yónni, waaye li ma lay doyee mooy nga jubbanti képp koo xamante ne fekk nga ko ci réer, fekk nga ko ci sànkute, nga jubbanti ko mu nekk li nga xam ne mooy li sama diggante ak yow, li ma la digal. Wa nuuru, ak leer. Leer itam nga fekk foo xamante ne lëndëm amoon na fa, nga def fa leer. Wa mawisatan, ngay waare, waare yoo xamante ne nay jot ci xolu doomu aadama yi, ba képp koo xam ne waare bi egsi na ci yow, nga mën a faq daanu ci yoon, daanu ci kanamam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu bàyyee xel ci ne am na ay ñu bari ñu ko weddi woon, waaye ci waareem ak ci jotalu balaaxam ci la jote lépp loo xamante ne bi am na ko ci ñi weddi woon. Am na ci ñoo xamante ne dañ ko weddi naan ko boo xarut weer wi duñ la gëm. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala defal ko tawfiq, mu def ko na nga xamante ne bi noonu la ko ñooñu doon sàkkoo ci moom.
Am na ci koo xam ne am mbëtt la indi moo xamante ne da ko rayoon ci yoor-yoor, ŋàbb ko ba ngoon jot, mu ñëw fekk ñu géewal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, naan kii kan mooy yonente bi? Mu ne ko boo munta wax loo mbëtt mi, man munuma laa gëm. Waaye bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegee loxoom ci mbëtt mi, ne ko yaa dabbu, yow mbëtt mi, daf ne ko labbayka wa saadayka, maa ngi lay wuyu, maa ngi lay màggal. Loolu nag ba mu amee, sàmm ba moom daal dinay wuy ji woote ba. Moo tax lépp loo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam namoon na ko ci pour wooteem bi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala da ko ciy dimbale. Ala fatarati, ci diir, mina rusuli, ci yëpp yonente, bépp diir bi nga xamante ne yonente yi ñoom itam jaaroon nañ fi, diir yooyu nga xamante ne jaaroon nañ fi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee jaar na ci diir bu gàtt, bu gën a gàtt boobu. Ndax bu ñu xool yonente Yàlla Noox, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yabal na ko, ay at at la fi nekkoon. Bu ñu xoolee yonente Yàlla Ibrahim, Yàlla bi mu ko yabalee ay ati at la fi nekkoon. Yonente bi nag 63 ans képp la dund, te 63 ans yépp nekkut ne moom da ci doon woote. Kon da ngay xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tegoon na ci moom loxo ba nga xam ne li nga xamante ne bëggoon na koo àggale, mu àggale ko fa nga xamante ne bëgg na fa àgg. Wa qillatun min al ilm, waaye néew xam-xam, ndax Yàlla moom moo xam lépp. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo am benn waay bu masoon a ñëw ci moom, ne ko damaa bëggoon nga wax ñu saa. Mu ne ko saa man xaw ma lu mu doon. Yàlla ne ko bul wax saa, bul jéem a wax ci saa, parce que saa xel xam-xamu suñu borom subhanahu wa taala la. Kon loolu buñ ko bàyyee xel, xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bàyyi woon na xel loolu. Wa dalaalatun, cànkote gi fi nekkoon it, mina naasi, ci nit ñi, moom itam moo ko jubbanti. Wa inqitaaw, muy dagg, mina samaani, ci jamono yoo xamante ne nit ñi dañ ko bàyyi woon di ko def, maanaam jamono boo xam ne rek lu waay neex def la, lu waay neex nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, mooy jullit gi jot, ndax jullit warta am jot. Jullit dafa war a nekk fu mu toll di jaamu Yàlla ci ay askar, ci ay rukoo, bu dee waxtu naafila jot mën na nekk, bu dee waxtu farata mën na nekk, yooyu yëpp. Waddanu mu xamale a jege ak jege a saatun ci saa wa xaribun akuk jege minal ajali, ci dig bi ñu suñu borom subhanahu wa taala dig ne ñun ñëpp danañ ko wuy ji. Wa man yuti Allah, képp koo xam ne topp na Yàlla nag, wa rasuluhu, ak yonenta boobu, faqad rasada, na topp na xam ne wér na ne njub mi ngi ci moom, bu mu wàcc yoon woowu, yoon woowee moom la. Wa man yusihuma, képp koo xam ne mooy na leen, faqad dalla, sànku na, dalaalan, cànkute, baidan gu sere. Ibadallah, yéen mbokk yi, inna haazal yawm, bés bii day, yawmun, bés la, yuiduna, danañu feetu fii ci moom, bil ijtihaadi, war nañ cee feetu, bil ijtihaadi, ci góorgóorlu, lil qurbi, ci jege, ilallaahi taala, ci suñu borom subhanahu wa taala. Xaala taala, ndax Yàlla ngay wax ne maa zaala, musuta dañ, abdun, benn jaam, yataxarrabu, buy jege-jegelu, ilay, ci man, xataa akuuna, ba ma nekk, aynuhu, di bëtam, alati, bët bi nga xam ne, yubsiru, dana ko xoole. Maanaam nit mën naa jege-jegelu Yàlla ba bu xoolee xool ba mu namm ci dara, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal ko. Wa yadduhu, ba ma nekk, wa akuuna, ma nekk, yadduhu, loxoom, allati, ba nga xam ne, yubsitu bi, danaa ci tàllal. Nit dana jege-jege lu Yàlla ba jege Yàlla ba bu tàllalee loxoom ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu def ko. Wa rijluhu, ak tànkam ba nga xam ne, alati, ba nga xam ne, yumsi, dana dox, bii ci moom. Maanaam Yàlla, nit dana jege-jege lu Yàlla ba bu nekkee ne mi ngi dox benn soxla, soxla bu du tardé, du tag, day daal di faju ca na nga xamante ne noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee. Fal xurbu, jege nag, ilallaahi, ci Yàlla, huwa, moom, ahsanu, moo gën, al ibada, bépp jaamu. Jaamu boobu boo mën a def jaamu, boo jegewut Yàlla suñu borom, jaamu ko mën naa ne la taxawut. Ndax jaamu gi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg mu rafet, dafa bëgg mu sell, dafa bëgg itam nga di ko jege, ndax nit ki dafa war a jege suñu borom subhanahu wa taala. Xaala taala, Yàlla ngay wax ci Alquran ne: wa maa umiroo, digaleewuma, illaa li yaabudoo, lu dul ñu jaamu, illaa li yaabudoo laaha, lu dul ñu jaamu Yàlla, muxlisiina, te sellal ko, lahu diina, ndax moom mooy borom diine. Diine yi nga xamante ne maam Ibrahim taxawaloon na ko, ba ci diine yonente bi sal, diineel islam bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko taxawal, moom moo ko yoroon. Yooyu yëpp dafa nekkoon route boo xamante ne ab jaaruwaay la, ab Daggiwaay la pour bu nit ñi ñëwee mën a daggiwu ca bés yooya, ca diine yooya. Kon diine yooya ak diine lislaam lépp Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko moom. Wa qaala aydan, wax na ne: wa ahsin, na nga rafetal, kama ahsana Allahu ilayka, del rafetal jëm ci nit ñi ni Yàlla rafetale jëm ci yow. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, kenn ku nekk xam na ne rafetal na jëm si ci yow. Boo seetloo xam ne Yàlla rafetal gim rafetal jëm si ci yow, amul benn doomu aadama bu ko mën a rafetal jëme ko ci yow, ak lu mu mën a ak nu mën a mel. Ndax moo la jox xar yi ngay tabaskee, moo la jox wote yi ngay war, moo la jox soxna yi ngeen di dencante, way dencante yi. Kenn ku ci nekk ka nga xamante ne Yàlla moo la ko jox, moom nga nekkal, Yàlla moo la ko jox. Kon kenn ku nekk, wa ahsin, na ngay rafetal, kama ahsana Allahu ilayk. Kon nag ihsaan bi da nga ko war rafetal jëme ko ci Yàlla, waaye da nga ko war rafetal itam jëme ko ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom jullit yi ak fu ab jullit mën a nekk. Loolu day Alquran la, sadaqallahul azim. Fa haasil amru, mbir mii day wala digle bii, lillaahi, ñeel na Yàlla subhanahu wa taala, tudd na ak sellam. Waajibun, war na, alaynaa, ci ñun, an nuqiima, ba ñu taxawe ko, xaalisan, setal ko wecc, li wajhillaahi taala, ngir Yàlla rek tax. Waruñu ko def pour lenn, dañ ko war a def rek li wajhillaahi taala, xataa yusiibunaa, ba ñu jotee, ilallaahi, ci Yàlla, maal farxi, ànd ak mbégte, wa saadatin, ak texe, ilal jannati, ba dugg àjjana. Fa haasi lii laa yastatiu, munta attan mukk, amrun, benn mbir, ilaa bi taqwa, lu dul Yàlla, lu dul ragal Yàlla. Loolu nag amul kenn koo xam ne wala lenn loo mën a def loo xam ne dana mën a joti lu dul taqwa laahi, lu dul ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Fa haasil iid, mu ne la iid gii de, feet gii de, iidu taqwa, feetuk ragal Yàlla la suñu Borom. Ana Allahu, naka Yàlla, yaqulu, ma ngay wax, fil Qur'aan, ci Alquran, lan yanaala, du joti, wala lan yanaala, soxlawut, wala lan yanaala, Yàlla bëggut, wala lan yanaala, Yàlla xoolut, lan yanaala, Yàlla amul lenn loo xamante ne xool na ko ci tabaski yi ngeen di rendi, luhumuhaa, moo xam yàpp wala dimaa'uhaa, wala deret ja. Boo xoolee dimaa, deret dafa nekkoon bu njëkk, ñi nga xam ne dañ fa nekkoon dañ doon rendi ab gàtt, jël deret ji di ko taqal, di ko taqalaate, maanaam di ca wut, maanaam seen jaamu xërëm yooyu. Waaye yàpp itam da nga daan gis ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne day rey am xar wala nag wala nangam, du ca wut lenn lu dul di ca wut loo xam ne dafay safaanoog ndigalu suñu Borom. Moo tax Yàlla ne lan yanaala Laahu, du joti fa Yàlla. Lan yanaala Laahu, Yàlla soxlawut, luhumuhaa, ci yàpp wi ngeen di rendi, maanaam bu ngeen rendee yàpp yooyu yéen a koy jëriñoo, wala dimaa'uhaa, deret jooju foofu la yem, ci yéen lay yem. Waaye jullit bi itam amut yitte ci deret ji, waaye deret ji rek na ko tuur li wajhillaahil karim. Walakin, waaye yanaalu, ma ngay soxla ci yéen, at taqwa, ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Taqwa, ragal Yàlla ci tabaski boobu nga xam ne yaa ngi ko tëral. Boo xoolee xar mi, boo ko tëralee te seetlu ko dëgg, allahu akbar, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, allahu moom nga teg ci suñu kanam, war ci fas yéene jaamu Yàlla. Kon waroo ko booleeg lenn, parce que dañ ne geen bi mooy alif gi, laam ñaari tànk yi ci gannaaw mooy laam gu njëkk gi, ñaari tànk yi ci kanam mooy laamu ñaareel gi, haun gi mooy bopp xar mi. Boo ko xoolee nga jàpp ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo nekk ci sa kanam, nga war a taxaw, war a loj sam xar, wala nga loj sam xar yi, wala nga rendi sam xar. Boo ko dee rendi, amul lenn luñ ci soxla lu dul taqwa minkum. Loolu de Yàlla rek la soxla ci li nga xamante ne mooy tabaski bi. Fa i'timaaduna, suñu sukkandiku nag, fil hadis, ci hadis, ci wax Yàlla jooju nga xam ne Yàlla moo ko wax, suñu ko woyofal ba ñu mën koo dégg, dañ koy jële ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: aleykum bi taqwa, war ngeen a ragal Yàlla de, ragal Yàlla war na leen. Taqwa nag, ragal Yàlla, haahuna, mi ngi fii, daal di junju ab baaraamam ci ab dënnam, daal di ne fii la taqwa di nekk. Kon dañ koy xamee ne inna taqwa, ndeka ragal Yàlla, alal xal bi, ci xol rek la mën a nekk. Amul feneen fu mën a nekk ci cëri doomu aadama, waaye ci xol rek la mën a nekk. Wal insaanu, doomu aadama, laa yanfa'u, du jëriñu, ay jawaarih, benn cër ci moom, benn cër munta am taqwa, munta jëriñ taqwa, ila amalul xalb, lu dul liggéey boo xam ne xol moo ko liggéey. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tell bi nee na, fil hadis, ci hadis, inna Allah, nekk Yàlla, laa yansuru, xoolul, ila ajsaamikum, ila soo ajsaamikum, seen jëmm yi, wala ila suwarikum, wala seen melokaan yi.
Yàlla xoolul dara ju rafet, Yàlla xoolul mbub mu rafet, Yàlla xoolut am njoolaay, Yàlla xoolut xeesaay, Yàlla xoolut ku am yaram, Yàlla xoolut it ku ndaw. Waaye rek la muy xool, ma ngay xool ci seen xol, waaye ma ngay xool itam ci seen jëf. Kon bu fekkente ne nee nañ la amul benn jëf boo xam ne man, benn cër boo xam ne mën naa jëf ba indi taqwa ci yow lu dul xol, kon da nga ko gëmee fii ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, xol boobu mu tudd ci ne li yonent bi tudd ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci xol lay xool. Kon war nañoo jàpp loolu ak ci jëf yi nga xamante ne ci xol lay bàyyeekoo. Wa alayna, war na, an naamal, ñu jëf, amalan saalihan, jëf ju sell, xaalisan, bu dog, li wajhillaahi, ñeel Yàlla, xataa nuslima, ba duñ tooñ, ala ahadin, ci kenn, bay na suñu diggante. Anna laaha, nekk Yàlla, xarama, xaraamal na, asulmu, tooñ, ala nafsi, moom ci boppam. Yàlla suñu Borom de moom dafa xaraamal tooñ ci boppam. Kama xaala, comme ni mu ko waxee, xaramtu, xaraamal naa, azulmu, tooñ, ala nafsi, ci bopp, ci sama bopp, wa jaaltu, ma def ko, muharraman, muy lu xaraam, baynakum, seen diggante, fala tuzaalamu, kon bu leen tooñante. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu jën ci benn hadis, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ittaqu zulma, na ngeen moytu di ko tooñ, fa inna zulma, nekk tooñ, zulumaatun, ay lëndëm lëndëm la, yawmal xiyaamati, bisub taxawaay ba. Tooñ moom, képp koo xamante ne Yàlla dogal na yaa ngi koy def, munoo joti fa Yàlla, munoo ñaan lu Yàlla nangu, munoo def lenn ba Yàlla kontaan ci. Te tooñ dafa sew, bari na lool léegi suñu jamono bii. Moo tax mu ne la fa zamaanuna, suñu jamono léegi, jullu muamalatina, lépp li ëpp doole, li ci ëpp lu ñuy liggéey, lu ñuy jëflante, sulmun, tooñ la, xat an gu dog, moo xam yaa tey, moo xam teyoo, waaye sulmun dafay am tooñ, xat an gu dog, baynal ixwaan, diggante suñu, xatta bayna zawjayni, ba ci diggante ñaari way dencante. Diggante way ñaari dencante sax dañuy tooñante, tooñante yoo xam ne tooñante yu sew a sew la ci biir. Kenn ku nekk war na ko moytu, moo xam góor, moo xam jigéen, war nañ koo moytu. La seema, rawatina nag bayna ixwaat, baynal axwaat, diggante mag yi ak rakk yi ci biir kër yi. Mag yi ak rakk yi ci biir kër yi, ñu ci bari seeni wayjur ñooy dox seen diggante, ci diggante mag ja ak diggante rakk ja, ba juumoo am. Diggante mag ja, diggante yaay ja, diggante yaay ja, diggante baay ba, ba juumoo am. Diggante baay ba ak doom ja, diggante yaay ja ak doom ja, ba juumoo am. Te Yàlla nee na lépp loolu de tooñaange la, te koy tooñaange see boo doon julli ba déwén it munoo am dara, ndax Yàlla moo xaraamal tooñ, te booy def tooñ, munoo àgg fa Yàlla. Ay axwaat, fa kullu man baadara, képp koo xamante ne yaa ngi sax ci tooñ, bi zulmin, ci tooñ, falaa yasilu, munoo jot, ila laa, ci Yàlla. Wal iyaasu billahi, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Anna laa, nekk Yàlla, laa yuhibbu, buggul, azaalimiina, way tooñkat yi. Wa annahu, nekk moom ba tey mi ngi wax ne laa yuslimu, du tooñ, walakin naas, waaye nit ñi, anfusuhum, seen bakkan, seen bopp, yuslimoo nañu lañ ñooy tooñ. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, alla si cant goo, alla si Yàlla mi nga xam ne ahyal mawta, moo dundal ki nga xam ne moo faatu. Yàlla dafa jël lu faatu def ci, defar ci lu dund, waaye wa amaata, mu faat, baadama ahyaana, gannaaw bi mu ñu dundalee. Waaye bi ñu dundee ba noppi it, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ñuy faat. Loolu kenn ku nekk xam na ko. Wa ashhadu, danaa seede nag, an laa ilaha, amul benn buur, illallah, bu dul Yàlla, wa anna Muhammad, nag Muhammad, rasulullah, yonent Yàlla. Ibadallahi, mbokk yi, mbokk yi, ijtahidoo, nañu góorgóorlu, bil ibadati, ci jaamu, wa muamalati, ak jëflanteel xayri, ci yiw, wa tawaasaw, te ñu dénkante, bil xaq, ci dëgg, wa tawaasaw, te ñu dénkante, bil sabri, ci muñ, kama xaala Allahu taala, comme ni ko Yàlla waxee, wal asri, maa ngi giñ ci jamono, wala maa ngi giñ ci tàkkusaan, innal insaana, nekk doomu aadama yëpp, la fi xusrin, ñi ngi ci pertement. Ñu ne ko ah, kon dana metti de, bu fekkee doomu aadama bay jëf yiw, bay def lu baax, mi ngi ci pertement, ah, kon bu boobaa dana doy waar. Mu doog a seetee ne illa allazina amanu, lu dul gaa ñi nga xam ne gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, saalihaati, jëf ju yew, wa tawaasaw, te ñu dénkante, bil xaq, ci dëgg, wa tawaasaw, te ñu dénkante, bil sabri, ci muñ. Waaw, asabru, muñ nag, wal xaqu, ak dëgg, mu xaara naa ni ñaari doomi ndey la yoo xam ne dafa lënkaloo ci waxi suñu Borom ji nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ko wax. Moo wax ne wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Aywa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asabru, muñ, Nisful imaani mooy genn wàllu ngëm. Te ngëm kat soo ko bëggee dégg mooy an tashhada, mooy nga seede an laa ilaha, amul benn buur, illallah, budul Yàlla, wa anna Muhammadan, nag Muhammad, rasulullahi, yonent Yàlla la. Loolu boo ko seedee ba am dëgg-dëgg seede ji, waaye muñ la nga xam ne moo lay dal, mooy genn wàll ga. Kon kay yiw la, muñ yiw la woo xam ne kenn ku nekk ci ñun war nañ koo muñ. Ayyuhal ixwa wal aqwaat, mbokk yu góor yi ak yu jigéen yi, fal namsik, nañu jàpp, ala sabri, ci muñ, bil balaa, ci balaa, wal musibati, ak musiba. Musiba bu ñëwee nañ ko muñ te bañ ne kenn la, waaye balaa bu ñëwee nañ ko muñ te bañ ko jiiñ kenn, te xam ne lépp suñu Borom subhanahu wa taala lay jóge ko. Xaala Laahu taala, Yàlla mu kawe mi ma ngay wax fil alquran, ci alquran: wa basiri sabirina, maa ngi bëggal way muñi de, allasina, ña nga xam ne isaa asaabatum, bu leen jotee, musibatun, musiba, xaaloo, ñi ngi wax inna lillahi, ci Yàlla lañ jóge, wa inna ilayhi, ci Yàlla itam, raji'una, la ñuy dellu. Wa xaala aydan, Yàlla mu kawe ma ngay wax: yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen, asbiroo, muñ leen, wa saabiroo, ngeen muñ, wa raabitoo, ngeen taqoo muñ, wa taqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Sadaqallahul azim. Ja'alana Allahu, Yàlla nañu Yàlla def, lanaa, ñeel ñu, min allazina sabaru, ca gaa ñi nga xam ne ay gëm nañ, ca gaa ñi nga xam ne muñ nañ, wa taquhu, te ragal ko. Amin ya rabbal alamin. Rabbana, yow sunu borom, bi sirri maktuuni wa sirri yaani sirrihi fil maknuuni wa sirri ismika sirri ayni saati wa haqqi ayni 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 saati wa bi ismika al azimi wa bi ismika zaati wa bi ismika sawamili li zaati zahiri wa zaati allati qad istatara az-zuhur ala kulli fikrin qad satara wa bi i'tiqadi batini walladhina zahara subhanahu an tusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama rahamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma ij'al salatana hadhihi atiran min al-misk wal bukhur fi ar-rayhi at-tayyiba, fi ar-rihi at-tayyiba ala sayyidina, ci suñu sang ba Muhammadin Muhammad, wa ja'alhu, na nga ko def lanaa ñeel ñu, min hammin kulli hammin, ci bépp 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 problème bu mu mën a doon, farajan, nga faj ko, wa kulli diixin, bépp xat-xat, maxrajan, nga génnee ñu ci, wa min kulli usrin, lépp lu jafe, yusran, nga yombal ñu ko, wa min kulli faahisatin, lépp loo xamante ne faahis day am, sitran, lépp lu ñaaw lu ñu ci def, sitran, nga yiir ñu mbalaana sutura, bi rahmatika, ci si yërmande ji, yaa arhamar rahimiina, yow mi nga xamante ne yaay yërëm lépp, bépp yërmande, yaa rabbal aalamiina, yow suñu borom bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.